Ndem, mais les plus proches.
Non, da nga ma bëgg wax ne kon am na ci tur yoo xam ne bés bu ñu ko fi tuddee musiba am.
Les plus proches.
Loolu nga bëgg
Les plus proches. Comme ça kii sore mën na ni publier, mais ki jege, ki nga xamante ni doom la, wala fans la, wala taalibe la, wala xarit la, wala mbokk la. Kooku ci publier boobu noonu dundam mën na cee yàqu. Parce que bu nekk diw mu ni diw moom bopp beeg lépp, psychologie bi mën na taxaw.
Non, déjà Pape Cheikh rek.
Am na ñu mu tourmenté.
Am na ñu mu traumatisé.
Ñu bari. Léegi imaginer ñu tuddoon ku ko ëppoon daraja, ëppoon dayo, fan la société bi di jëm après? Plus am ñi nga xam dañuy nekk ci réseau yi dinaan leen na dee, na dee, na dee, fekk na à côté yaa ngi heurté waale sensibilité ñeneen en même temps. Moo tax faut continuer, faut criminaliser, mais faut garder toujours aussi benn élan de discrétion ci processus bi.
Léegi transmission VIH sida bi ci laxasu.
Loolu moom
Am ñu bëri ñu ne kañu dénk mbirum xeexu sida ci ministère de la Santé, ba muy wax keroo ca jàkkaarloo ne moom am sida ak gënal am diabète xawma ak tension. Am ñu bëri ñu ko ñaawlu comme si dafay stigmatiser tamit ñi amee tension ak ñi amee diabète au détriment maanaam du sida. C'est vrai que sida àgg na foo xam ne médecine wane na ni mën nañ ko maîtriser. Néew na den koy faj, mais mën nañ fexe ba ni muy agir sa yaram, ñu maîtriser ko ba du def yenn effets yi, te mën nga ci am doom, am ci njaboot, te doo leen ko Wàll.
wàll.
Mais li ma la bëgg laaj en termes de géopolitique sanitaire àddina bi, am ñu ne sida création wu Occident la tamit, parce que xam nañ ab réew comme mënatoo kon traite négrière jàll na, colonisation jàll na, léegi il faut beneen ay formes yu bees ci néocolonialisme, mais surtout ci côté santé. Ci côté santé mën nañ fexe gàllankoor réew ma di leen dugalal yenn feebar yi. Am na loo ci waxoon ci Covid bi, ndax sida mën nañ ko boole ci registre maladie yooyu nga xamante ni?
Je confirme balaa ngay sori.
Tu confirmes?
Waaw, balaa ngay jeexal.
Donc sida création Occident la pour wéyale seen néocolonialisme.
Oui, la domination.
Pour wéyale seen domination.
Et la dépendance.
Ba pare li ma jaaxal, ñoom ñoo wëlbatikuwaat yoraat garab yi nga xamante ne mun na tax ba du garaaw. Leeralal ma foofu, Arona, balaa ñuy jàll.
Yaa Moussa, ki lay jaay logiciel. Mi ngi ak antivirus bi. Parce que jaayaale na la ak virus bi.
Wax nga dëgg de.
Dinañ ci ñëw, mooy li dal sunu hackers yeeg yooyu, sunu système financier yi nii kii. Ki lay jaay logiciel bi. Defar na virus bu attaqué logiciel bi, mais mi ngi ak antivirus bi faj logiciel bi mu la jaayaale, buy arrêté antivirus bi, mi ngi ak antivirus bi. C'est le monde satanique bi ma lay wax ni moom lañ doon dund ci at yi yëpp. C'est un monde escroc, irréel. Nous sommes dans une illusion. Ce qu'on pense réel, c'est pas vrai. Ce qu'on pense irréel parfois est réel. Léegi nag transition boobu la ñuy nekk di dund, moo tax àdduna bi jaxasoo ndooy fu ne, pënd gi wure. Parce que lu tax pënd bi wure te Yàlla junjoon ñu ko, waxoon ñu ko, mooy suraat La fumée, Yàlla waxoon ko.
La fumée.
Noonu la Yàlla waxee woon aussi li jiitu la fumée, suratul fiil.
L'éléphant.
L'éléphant, ñu matérialiser ko ci éléphant bu ay nit war. Yàlla yónni ay picc yu sex ay xal.
Saay saay ba Abraha.
Abraha di leen ko sànni, mu leen koy bët. Loolu mooy guerre bi ñu nekk di dund. Éléphant mooy char de combat, picc yi mooy avion yeeg drone yi, xal yi mooy bal yi ñu leen di dóor. Màkk lañ doon jëm. Màkk mooy la divinité, mooy la lumière.
Te foofu Yàllaa ko aar.
Te Yàllaa ko aaral boppam. Mooy ñun ñi bëgg gëm ànd ak Yàlla. Nee na leen coow li dina bari, waaye dinaa leen téye, dinaa leen sàmm ba ñooñu duñ yegsi.
Alam tara
Dieu parle en parabole, parle en une phrase pour le passé, pour le présent et pour le futur.
Loolu leer na wax.
Fumée boobu noonu nag, Abraha boobu, fil boobu noonu. Dukaan bii moo ci topp.
Nga ne ma.
Léegi nag dukaan bi ñu dugg après nag ci Apocalypse. Apocalypse mooy chapitre bu mujjee ci biir Bible bi. Temps day ànd ak xam-xam, day ànd ak ay nit, day ànd ak ay période, mais day ànd ak ay mouvement. Lii nga wax nii jafe na ci ñenn ñu dégg li nangu li ngay wax ni. Am na ñu ko dul dégg, waaye am na ci ñoo xamante ni yomb na ci seen xel ñu nangu ni Sida ak Ebola ak Covid yëpp dañ leen créer. Ay virus la yu ñu créé parce que dafa am benn mécanisme bu nekk ci ginnaaw bu tudd Big Pharma, buy dund ci kaw tawatu nit ñi pour que pharmacie beeg médecine bi mën a am puissance, mën a am doole, mais aussi ñu mën a noot, mën a téye, mën a dund ci suñu kaw. C'est des penseurs yi nga xamante ni ñoo modifier suñu histoire, modifier suñu culture, modifier suñu science, modifier lépp lu nga xamante ni mooy suñu appartenance, Créer lu ñun histoire ak appartenance ak vision bu bees, ñun ñu topp gëm loolu, alors que loolu c'est un programme. Le sida a été créé pour déstabiliser l'Afrique centrale, comme Ebola a été créé. Ebola porte le nom d'un fleuve qui se trouve au Congo. Américain bi, soldat américain bi mu njëkk a dal deewul. Ebola, guinéen bi mu daloon, bi mu ñëwee Dakar dañ ko faj. Kon feebar garab gaa ngi woon Dakar. Ils n'ont pas intérêt Guinée yëpp attaqué te Guinée ak Sénégal mel nii, te Sénégal mënul am cas. C'est parce que il y avait le remède à côté. Sénégal fait pas partie de leur plan pour déstabiliser ce pays. Fallait trouver un pays bu nga xamante ni fa ngay wàccee garab yi mooy doon sa base. Fu lu jaxasoo jaxasoo, boo ñëwee ci dëkk boobu noonu mu am benn protection. Ebola, sida y compris, garab yooyu yëpp, ay cancer ak yëpp am nañ remède. Le 4 février bi passé le officiel OMS bi Trump génn, le 24 janvier ñoo ko communiqué. Tous les maladies am nañ remède ci kaw suuf yépp. Ba pare plus la médecine nucléaire bu nga xamante ni fi feebar bi nekk, bu démarré, buñ ko fa tegee, da lay wax degré feebar bi, statut bi feebar bi, ñu régler la maladie, nga continuer dund di dem.
Ñu raxas ko.
Ba mu set, nga continuer di dund di dem. Looloo nekk di jeex. Yaa Moussa, moo tax pënd mi bari, coow li bari. Léegi nag ñooñu noonu daf ci am ñu nga xamante ni dañ leen doon créer comme ay góor jigéen pour ñu ñuy endormir, créer ay star, créer ay vedette, créer ay célébrité, am ay footballeur, am ay religieux. Ñoom ñi def apat onze comme jàpp jën sànni. Ñi bëgg pap, ana ñi bëgg pap, ñëpp dawee nii. Ana ñi bëgg jibi, ñu dawee nii. Su ko defee ñu téye ñu endoctriner ci benn système. Pendant ce temps ñoom ñuy dérouler seeni programme.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Alors Bassirou Niang, ñu ngi lay nuyu, Gaza Sow, Vieux Malang Diémé. Alors Bassirou moom dafay laajte: Big Pharma, c'est quoi? Peut-être vous pouvez nous expliquer l'étymologie du mot. Anglicisme là, big à l'image de lu mag, pharma donc ñu ngi ko def diminutif pharmaceutique. Arona na naan ndox tënkal leen foofu. Way bëri na tomb yi ñuy xaar. C'est vrai que xaw nañ desandi tuuti ci premier point bi. Alors Arona, yokkal la kii leeral ci Big Pharma, man industrie pharmaceutique yu mag yooyu nga xamante ni souvent ñoom ñooy mobiliser wàllu garab yi wala wàllu moyen. Chaque fois bu ñu disséminer tawat bi ci askan wi, ñëpp jaxasoo, ñu ne leen déet, bu leen tiit, am na fi ay garab yi fi nekk, mën nañ leen accompagner, faj am wala xel mën a dal wala feebar bi bañ a gën a law wala ñu xool nuñ ko mën a atténuer daal. Leeralal foofu, après ñu enchaîner ak wàllu criminalisation bi laataa ñuy jàll ci beneen point yi.
Mooy li nga tontu rek. Big, comme son nom l'indique, lu rëy. Pharma mooy li ma nekk di expliquer nii. Li ma nekk di expliquer, mécanisme bi moo tudd Big Pharma. Appareil la bu nga xamante ne dafa am ñeneen ñuy contrôler la médecine ak le soin de l'humanité en quelque sorte, di ci def ay pensées, di ci def ay laboratoire, di ci def ay études, ay analyses aussi pour am yenn remèdes yi pour mën a continuer di contrôler l'humanité. Mais Olof tontu nañu bu yàgg.
Olof lu mu wax, Arona, balaa ñuy jàll?
Danaan la Danaan garab, boo demee pharmacie da nga naan ko jaay ma garab, te pourtant romb nga ko bi ngay ñëw. Garab bi lañ jël def ko comprimé. Moo tax médicament bi tudd comprimé, lu nu compressé ci garab gi. Xas dañ jël ak xob ak reen ni ki déen, compressé ko, mu tudd comprimé. Ñu mottali ci ndox, gëmloo na ni la boo ko naanee da ngay wér.
Ah, parce que mag Mag ñi démb amuñu woon pharmacie de.
Te romb nga garab gi. Te feebaruñu woon.
Te feebaruñu woon.
Dañ doon wér.
Reen Saa daf mel na nga bëgg yóbbu nit ñi retour à la source de.
Dara jotu leen woon. Gënoon dudd fan. Source mooy dimbali nit.
Mooy Di réer.
Nit bu amul source day réer.
Amati na solo, Arona. Alors point bi ñuy bëgg a terminer sujet boobu mooy léegi il faut qu'il y ait aussi des sanctions, il faut qu'il y ait des lois, qu'il y ait des mécanismes yi nga xamante ni tey ñooñu bëgg lëmbe réew mi ci feebar yi, ci jëf ju bon ji, ñu mën a xam ne kat ku def li wala ku yëngu ci li am na loi bu lay xaar. Parce que fii article gi fi nekkoon 319 bi da doon réprimer acte contre nature. Kuréel yi bëri booloo xeex ne léegi est-ce que duñu criminaliser. Mais ba tey régime gi fi nekk ak majorité bi, député yi statué guñu ci mbirum loi criminalisant l'homosexualité. Gis nga semaine bii nu génn, y a eu des marches pacifiques. Waa Andi Sàmm Jikko, ñoom Mame Matar Gueye, Jamra, Ababacar Mboup, tant d'autres. Mais ba tey ça traîne, ça traîne à ce que tey jii ni Sénégal ñu ne ñu il existe bel et bien une loi qui criminalise tey l'homosexualité. Sa position vite fait rek balaa ñu
Dañ ko war a criminaliser, yaa Moussa. Nan def études yi, génnee texte yi ni ku nekk ci lii ak lii ak lii lii, yaa ngi ci acte contre nature. Donc ku nekk ci lii ak lii lii, yoon daal na la nangami at.
Mu jeex. Bu ñu paree nag, état bi dox jóg jóg ci loolu. Ma ni la jeex na fii, lenn rek a fi am. Am fit wala ñàkk am fit, wala am volonté wala ñàkk am volonté, mais jeex na. Boo demee ak ñoom au front, dañuy ñàkk. Yàlla ngi wax ak ñun ci lépp. Période bii ñu toll nii, ñoom jeexal na. Boo leen toppee ci criminalité, ñu ñàkk. Mu jeex, nit ñi am jàmm, ñu jóge ci leneen, parce que suñu société, suñu culture, suñu religion, amul benn bu ko ci nangu. Dara nangu ko ci.
Ouais, c'est vrai.
Donc bu ragal financement yi. Voilà, d'accord, fonds yi ak agenda yi ak xaalis bi ñu la waroon jox ak yooyu. Ñoom kese nekkuñu fi. Bien vrai que ñoo téye 90% wu économie àdduna bi. Mais am na 10% yi nga xamante ne mën nga fa dem sukkandiku ci.
Ok, amati na solo. Alors yow miy doog a dabee, xamal ni yaa ngi ci biir décryptage yu Arona Niang bi. Waxtaan wi dafay dox di wéy, di leen nuyuwaat. Alors soxna tuuti, xam naa damay jàll ak Arona, ñu laal politique bi, parce que démb am na lu xew Assemblée nationale penc.